Benn waxtu tegal la juróomi simili, mbokki xarit yu ñu seetaan di rafetlu ànd beeg télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi bokk na ci li ci gën a fës: Conseil constitutionnel mi nekk ci ab tiis ginnaaw faatu njiit ba di Cheikh Tidiane Diakhaté. Moom nag feebar bu gaaw moo ko fi jëlee ca l'hôpital principal bu Ndakaaru la yëf fi xewee. Moom Cheikh Tidiane Diakhaté nag ràññeeku ci dossier yu am solo fii ci Sénégal. Moom magistrat bi, lu ci mel ne faatu maître Babacar Seye, coowal chantier de Thiès, waaye itam candidature bu maître Abdoulaye Wade ci wote présidentielle bu 2012. Aliou Sall moom la APR tànn ngir mu doon seen candidat ci wote yu ñuy amal samedi ngir rek tabb maire bi jiite kuréel bi ëmb maire yi ci Sénégal. Tànn gi ñu ko tànn nag moom Aliou Sall, ñenn ñi dañoo jàpp ne li mu jege njiitu réew mi, maanaam nekk rakk ci président Macky Sall, moom moo ko waral. AMS boobule sax ab pàcc bu yaa la ñu ko jagleel kuréel bi ëmb maire yi ci Sénégal. Jàppale ne nag ne ñu ngi ko sos ci atum 1958. Daanaka nag ay élection musu cee am, waxtaan ba juboo di consensus na daanaka noonu le la ñu tabbee ñu bëri ñu mës a jiite boobule kuréel. Impact yi waaye itam réalisation yi nga xamante ni kuréel bi mën na koo indi, askan wi itam joxe nañ ci seeni xalaat. Ñu bëri ci ñoom ne xamuñu luy am AMS te xamuñu itam li mu def ci biir réew mi. Yaatal bi ci biir xibaar yi lay doon. Gëstu bés bi aju ci wàllu aada ak cosaan, ñu jagleel ko humoriste bi di Samba Sine, ñu gën ko xamee ci turu Kouthia, homme wala phénomène de l'année 2014. Moom Kouthia naka lay liggéeyee, nu mu mel ak i naataangoom, waaye itam personnalité yu muy toppandoo, naka la ñu gisee liggéeyam. Dinañ ci ànd ak Aïssatou Paye Fall. Tàggat yaram, minute kan Alassane Ndoye nekkoon fi international ne xelam dal na ci gaynde yi ak Coupe d'Afrique bi nga xamante ne dina door ni ki ëllëg ca Guinée équatoriale. Gaynde yi ñoom yegg si ci jàmm ca Mongomo. Condition yi itam mu mel na yépp yemb na. Des na fa fekki Cheikh Tidiane Diawo di suñu naataango bi ñu teewal foofule ca Guinée équatoriale. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, yaatal gi léegi lay doon. Di leen nuyu, di leen dalal jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ni ñu ko junjee, Cheikh Tidiane Diakhaté génn àdduna, ki nga xamante ne moom moo doon jiite Conseil économique et social nag ni ki démb la faatu ci hôpital principal bu Ndakaaru. Moom nag nekkoon magistrat bu mag, ñu ràññee ko ci dossier yu gën a mag fii ci Sénégal. Bokk na ci yooyu les dossiers bu faatu maître Babacar Seye, waaye itam mbirum chantier de Thiès ak bi ci mujj di candidature maître Abdoulaye Wade ci wote présidentielle yi ñu amaloon ci atum 2012. Moom Cheikh Tidiane Diakhaté, ki ñuy gën a xamleeg moom di Adiatala. Élément bi.
Tidiane Diakhaté nekk na tiis bu bette atekat bi. Ci atum 2010 weeru août lañ ko tàbb ci bopp kuréel bi. Mu nekkoon tàbb bu indi woon coow, rawatina si kujje politique bi bokkoon ci Macky Sall njiitu réew bi léegi ak Moustapha Niass njiitu Assemblée nationale. Cheikh Tidiane Diakhaté nekkoon ku amoon taxawaay bu am solo, mu nekkoon tamit seede ci xew-xew yu bëri. Bi ci gënoon a fës di dëggal bi mu dëggal ñetteelu candidature maître Abdoulaye Wade ci présidentielle 2012. Mu daal di fàttali njiitu réew mi léegi biñ koy samp ne boobaa ci xalaatam Conseil constitutionnel yoon rek la wax. Mu yokk ci di ñaax njiitu réew mi rek ci li koy xaar, rawatina jafe-jafe askan wi. Ki fi nekkoon ki ñu ràññee ci wàllu yoon, fi mu jaar wone na xereñam, muy bi muy nekk doyen des juges d'instruction tribunal hors classe de Dakar ci atum 1988 ba atum 1994, jaar njiitu président commission d'instruction haute cour justice bi atte woon Idrissa Seck ba ci dossier policier yi bi ñu boomoon ci atum 2014. Ndem si yàlla juge Cheikh Tidiane Diakhaté dinañ ko jébal boromam ci ay bés yi di ñëw. Ñu war kaa sargal, rawatina ñiy yëngu ci wàllu yoon ak institution yu gën a kawe yi.
Adiatala, ñu koy jaajëfal. Alioune Sall moom la waa APR tànn ngir mu doon seen candidat ci wote yi ñu amal ni ki ëllëg ngir rek tabb ki nga xamante ne moom mooy jiite kuréel bi ëmb maire yi ci Sénégal. Loolu le nag ñoom juróomi candidat la ñu woon, waaye ci mujjantal gi moom la ñu tànn moom Alioune Sall. Waa Parti socialiste itam ne rafetlu nañ ko, donte sax amoon nañu candidat di Alioune Ndoye. Du ñàkk ñu ànd sekk Maymouna Ndiaye laata xibaar yi di jeex. Tànn googule ñu tànn Alioune Sall nag, ñenn ni dañu jàpp ne li mu jege njiitu réew mi ndax rakk la ci président Macky Sall, loole moo waral ñu tabb ko ngir rek mu dem ca AMS. Ñu muy loo xamante ne nag ñoom jàpp ne ni politique moom moo ko lal. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu décentralisation du Chérif Diagne, dañ ciy teewlu reportage Chérif Dia.
Ko laaj Macky Sall.
Alioune Sall moom kese moom mooy candidat Alliance pour la République ngir rek ñu daal di jot ci Association des maires du Sénégal, di kuréel gi ëmb maire yi nekk ci biir Sénégal. Lii nag dogal la boo xamante ni direction parti bi moom moo ko jël ci àjjuma ji. Boroom xam-xam bi jàpp ni lii dictat la, maanaam dañoo imposer Alioune Sall alors que am na ñeneen ñu nekkoon ay candidats.
Soo jàppee ni ñi nga ki nga xam ni moom la ñu am, moom la ñu joxañ ni moom la ñenn ñi bëgg mu toog ci boppu mbooloo mi. Bërki démboo Njaay la dugg ci géew bi. Moom daal jàpp naa ni musul nekk suq, bëriwul premier combat, grand combat bi mu jot am xëy na amaana dañu ko jàppale, mën na am moo daan, mën na am moo daan. Waan daal li ma jàpp mooy ab gune daal du tabaski day ñaan lakku. Am na ko ko tungoom pour mu mën jot mango yi ba aji leen.
Kilifay APR nag weddi nañ ko, nee nañ lii musul nekk forcing.
Ñiy wax loolu xëy na dañuy wax lu leen neex. Juróom la ñu woon. Ñu dem ba nga xam ne nii nag wërëw yi mi ngi bëgg a dem këng. Président jox ndigal kuréel bi nga xam ne ni moom moo gën a kawe tey ci parti bi, di secrétariat exécutif national, ne leen bëgg naa ngeen dajaleel ma sama ndaw ñooñu, ñu bokk waxtaan, juboo ngir benn candidat, maanaam benn mbër génn ci suñu parti pour mën a dem wuti kàddu yi yeneen ñi nga xam ne nii ndax ñu mën a jiite loolu.
Analyste politique bi jàpp ni jegeñaale Alioune Sall ak président Macky Sall nga xamante ni moom mooy rakkam, moom bokk na li tax mu am avantage ci ñeneen ñi.
Am na ñoo xam ni soo xoolee ñi nga xam ni ñoo ko gegoon ànd ak moom taxawu ko ba mu jot géejawaay, ñooñu wéer na ma ni daañu fexe ba ñeneen ñoo xam ni àndunoon ak moom sax ñu jéng leen wala ñu noppi leen wala ñu ŋalaab leen.
APR nag ñoom dañoo bëgg a def seen kéemtalaay kàttan ngir jiite kuréel gi ëmb mairie Sénégal comme ni ko Macky Sall bëggee, ba tax na ñëpp daal di mujj a jiital Alioune Sall ngir mu nekk seen mbër.
Chérif Dia, ay chantier yu ñu door ca bët saalumu réew ma, waaye itam retard bu ñu nemmeeku ci liggéey bi aju ci route nationale numéro 6 bi ak pont Kolda bi nga xamante ne mi ngi xaar rek njiitu réew mi ñëw inauguré ko. Li ni mel jëwriñ bi ñu dénk wàllu infrastructure ak transport nemmeeku ca bët saalumu réew mi, moom Mansour Elimane Kane amaloon fa ab tukkib nemmeeku ne dinañ def fa seen kéem kattan ba liggéey boobule mën a yemb nu mu gën a gaawe, waaye itam pont bi ñu inauguré ko ni mu waree. Dañ ciy teewlu reportage Abdoulaye Diallo mi ñu teewal ca bët saalumu réew mi.
Nekk en tournée ca bët saalum réew mi ngir nemmeeku ji liggéey yi ñuy amal ci route nationale numéro 6, Mansour Elimane Kane di jëwriñ bi ñu denk wàllu infrastructure, wàllu transport terrestre ak désenclavement mooy rotal ay kaddu di leen jëmale ci yeexaayu liggéey yi ci pàcc bi jëm diggante Ziguinchor ak Kolda te mu méngoog lot numéro 1.
Yoon bi am na ñaari tolof tolof yuñ ci jëkk gis mooy lu jëkk mooy fu mu commencé lu tubaab bi di wax PK 0 ba PK 75. Wax dëgg yàlla liggéey bi dafa xaw yéex, xaw na tardé tuuti, mais plus ngay dem booru Kolda ngay gis amélioration mu xaw tane. Lu gën baax daal ci liggéey bu ma gis bi mooy pont bi. Pont bi moom wax dëgg yàlla liggéeyam jeex na.
Liggéey yi ci lot numéro 1 bi ak yu pont bu Kolda, Isolix Corsan di entreprise espagnole ñoo yor yooyu liggéey. Yu lot numéro 2 foo xam ne fa la liggéey bi gën a jëm kanam, waa CSE la ñu denk boobu chantier. 23 septembre mooy date bi liggéey yi war a pare, ndax dinañu yemb laata loolu.
Waaw, tey moom teel na pour ma wax loolu, parce que lu tax ñu ñëw mooy gis d'abord yoon bi nu mu mel. Gis nañu, xam nañu des na liggéey bu bari. Daañu toog waxtaan ak ñoo xam ne ñii ñooy liggéey ci yoon bi, ñu xool nan la ñu mun def pour yëpp jeex avant 23 septembre, nga xam ne date boobu la compact américain bi war a jeex.
Pont bu Kolda bi liggéeyam yegg moo ngi xaar njiitu réew mi ñëw inauguré ko ci kaddu Mansour Elimane Kane.
Abdoulaye Diallo ñu koy jaajëfal. 51eelu édition bu ziara annuel bu ñu jagleel Thierno Mountaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou Tall dina am nag ni ki tey jàpp ëllëg ca Louga. Ñoom kilifa yi nag ñu ngi xaar nguur gi ak liggéey nga xamante ne defoon nañ ko foofule jëm ci wàllu ndimbal mi ñu fay indi, moo xam ci wàllu ndox la waaye itam ci courant gi. Ñoom kilifa yi di woo itam chauffeur si ñu daw ndànk ba yegg si foofule ca dëkk ba, waaye itam taalibe yi nga xamante ne dañuy ñëw fekkee si xew-xew mi ñu ànd ak yar ca diwaanu Louga. Ñu fekk fa suñu naataangoo Thierno Fall.
51eelu édition ziara Thierno Mountaga Daha Tall ñi ngi wéyal wàccaay yi fii ci diwaanu Louga. Ñi nga xamee ni ñoo di njaboot gi di séentu ci nguurug Sénégal ñu matale mboolem mébét ngir nag ziara bi mën a am ci anam yu mucc ayib.
Président ci boppam moom moo wax bu dara manqué fii. Lu manqué ci ñoom la, waaye du ci man. Joxe na ndigalam. Nee na lépp jaar yoon. Kër gi këram la, bu fi dara manqué. Kooku nag wàcc na.
Ki nga xamee ni moo di njiitu jeunesse omarienne bi moom nag yëkkati ay kàddu jagleel ko chauffeur yi, sàkku ci ñoom ñu def ndànk ci yoon yi, waaye itam sàkku ci taalibe yi ñu jëfee ndigalal xalifa bi.
Kër gi këru diine la, te réew mi dafa yàqu. Lépp lu baax di nga gis ñu bon ànd ca di yàq. Sëriñ bi sëriñu diine la. Lu njëkk si charge yi ñuy def ci oto yi wala fraude yi ñuy jënd naan ci kër gi lañ ko jëmee te fekk jëmul ci kër gi, yooyu yëpp disposition yooyu dinañ ko jël. Kon nag nañu góorgóorlu bañ a si charge oto yi.
Ziyaara bi nag at mu jot ay junniy doomu aadama dinañ ko teewe, bàyyee ko fu bari ci Sénégal waaye itam ci Afrique, ñëw fii ci diwaanu Louga ngir sàkku si ñaan waaye itam ziyaare xabru Thierno Mountaga Daha Tall nga xamee ni ginnaaw 27 at yu mu tëdd ca Segi Dakar ci la nu tuxal néewam indi ko fii ci diwaanu Louga ci atum 1985.
Ku nag réew mi war nañ xam ne moom am na fi mu tolloon yàlla. Kon nag ku ne suñ nee ziyaaram yegg na, ku ne war naa daw ñëw si.
Ba tey ci waajtaayu ziyaare bi nga xamee ni ñi ngi ko jàpp ci diggante 16 ak 17 ci weeru janvier atum 2015, ñi nga xamee ni si ñoo di jeunesse omarienne bi ñoom daal di amaloon nag ab journée set setal ci biir résidence su xalifa bi ak li ko wër, waaye itam stade Watel bi nga xamee ni rek fa la ñu fas yéene amale cérémonie officielle bi.
Ginnaaw bi kilifay réew mi jëlee dogal ne duñu fi jaayee yéenekaay yi di Charlie Hebdo, ginnaaw biñ ci daal dessiné yonent bi, loole nag ab dogal la boo xamante ne kilifay réew Sénégal ñoom ñoo ko jël. Kilifa yu France nag ne loolu nag ñu ngi koy naqarlu, waaye nag ñu ngi rek daal di nangu dogal bi nga xamante ne kilifay réewu Sénégal jël nañ ko, ndax jàpp nañ ne Sénégal réew la moo xamante ne moom boppam, te ñoom sax rafetlu nañu ñëw président Macky Sall ca France fekkee ji woon marche républicaine bu ñu fa amaloon. Ba tax na nee nañu bu ñu jege dogal bi ni mel, donte neexu leen sax, ñoom dañu koy nangu. Kenn ci ñoom di Jean-Félix Pagano, di ambassadeur bu France fii ci Sénégal, yëkkati na ci ay kàddu dénk ko Ibrahima Kane.
Le Sénégal est un État souverain. Nous prenons acte de cette décision.
Sénégal nag donte jël na ndogal gu ni mel ngir ñu tere journal boobee ñu jaay ko fi wala sax ñu di ko fi publier, loolu nag ñun donte neexuñu, wante li ñu mën a def rek mooy nangu ko. Sénégal dafa nekk pays boo xamante ne nii pays bu moom boppam la. Kon nag bés bu xalaatee ne lenn bu ko defee war na fee mën a indi ay coow, ndaxte wàllu religion ñëpp xam nañ ne dafa nekk loo xam ne dafa sensible. Kon nag ñun loolu donte neexuñu sax, wante li ñu mën a def rek mooy nangu dogal googu nga xam ne autorité sénégalaise yi jël nañ ko.
Considération d'ordre public à prendre des mesures de cette nature.
Coow li bëri lool fan yi diggante SAES di syndicat bi boot jàngalekatu daara yu kawe yi ak seen ministre bi di Mary Teuw Niane. Li ko waral nag moo di ab loi bu ñu yóbbu ci Assemblée nationale mu nar a indi ay coppite ci doxalinu université yi ci Sénégal. Loi boobule nag jàpp leen ni dinañ leen gën a xamleek moom, ndax moom moo waral coow li. Loi boobule ñu articulé ci lu jëm ci lu toll si 22 article, ki ñu koy gën a faram-fàcceel di Aminata Mbare Sow.
Lii di 22 article yi nga xam ni moom la ñu tënk ci loi cadre bi ñu duppee doxalinu université publique yi ci Sénégal. Loi boobule nag ñu adopté ko ci Assemblée nationale depuis le 26 décembre bi ñu weesu, waaye teewul fi mu toll ni mu ngi jur xëccante diggante waa SAES ak kii di ministre de l'Enseignement supérieur. Ci biir loi boobu nag mën nañu jàpp ay poñ yu bëree, waaye yenn ci poñ yooyu le waa SAES nee nañu benn yoon d'accord ñu ci, ndaxte day remettre en cause lii di autonomisation université publique yi ci Sénégal. Ñu jëm ci chapitre 3 article 6. Fii nag fii la ñu tënk lépp lu jëm ci wàllu organisation université publique yi ci Sénégal. Bokk na ci conseil d'administration, conseil académique ak recteur. Waaye lu jëm ci wàllu conseil d'administration boobule, poñ boobu waa SAES gis ne ñi nga xam ni dañ leen dugal ci conseil boobule amuñu seen place ci biir université, ndaxte conseil boobu am na lu toll ci 20 membre, waaye 10 ci ñoom dañ leen tibbee ci ñi yëngatu ci wàllu koom wala ci société fii ci Sénégal.
Conseil d'administration boobu nag, liggéeyam ci biir université publique yi ci Sénégal mooy jëmal bépp dogal bi ñu jëm ci wàllu université yi, mu jëm ci wàllu science, waaye tamit ci tëralinu njàng mi. Leneen lu ñu mën a gis ci biir loi bu bees boobu tamit mooy taxawal benn conseil bu ñu duppee conseil académique. Kuréel googu nag moo daal di remplacer assemblée de l'université. Loolu tamit waa SAES gis ne am na lu ciy ñuul, ndaxte ñi nga xam ne ñoo bokk ci biir conseil boobule bokk na ci benn ndawlu ministère de la fonction publique ak ministère de l'enseignement supérieur. Ñoom ñi gis ne ku yëngatu ci wàllu fonction publique amul lu mu leen mën a andil ci njëriñ. Conseil académique bi, taxawaayam ci biir université mooy saytu bépp question bu jëm ci wàllu njàng mi ñuy joxe ci biir université publique yi ci Sénégal. Ñi fare ci conseil académique boobu nag, ñoom ñooy taxawal calendrier université, waaye tamit ñooy xool yan filière la ñu war a jàngale ci biir université yi am déet.
Aminata Mbare Sow, ni ma ko waxee woon ci bopp xibaar yi, Aliou Sall moom la waa APR tànn ngir mu doon seen candidat ci wote yi ñuy amal ci week-end bi ngir rek tànn maire bi jiite kuréel bi ëmb maire yooyu le fii ci Sénégal. Ñoom nag ci biir APR juróomi candidat la ñu waan, waa ci mujjantal gi moom la ñu tànn. Waa parti socialiste sax ñoom it amoon nañu seeni candidat di Alioune Ndoye, waaye ñu ne ñu ngi rafetlu li nga xamante ni moom moo xew ci APR. Dañ ciy teewlu Maymouna Ndiaye, Mohamed Dieng.
Léegi leer na ci bopp ñëpp, Aliou Sall la ñu daal di tabb ca APR, mu daal di leen teewal fële ci AMS, mu yootu nag poste président ba. Tabb googu nag ñi ne déggoo nañu ci.
Juróomi candidat leen woon, ñu waxtaan ci suñ biir ba am consensus. Consensus bi mooy kenn wañul suñ loxo, kenn forcé wuñu, ñun ñoo bàyyil suñ bopp pour am benn candidat rek. Ñu tànn Aliou Sall ne moom mooy candidat wu APR Yaakaar.
Aliou Sall moom ci boppam di ko rafetlu, nee na dina leen teewal ba mu mat sëkk.
Jot nañu visiter lu toll ak 38 département ci 48 yi, 45 yi Sénégal am. Wër googu nag ak waxtaan yooyu may nañu ñu gën a xam, gën a miinante ak maire yi, gën a xam seeni bëgg-bëgg, gën a xam tamit seeni priorité. Tey la ñu gën a taxaw ngir fexe ba nga xam ne loolu mooy seeni yitte, ñu taxaw ci bés bu Yàlla defee ñu nekk président AMS. Yitte yooyu nag du dara lu dul fexe ba nga xam ne dëkk yi gën a yem sañ-sañ, surtout nag dëkk kaw yi nga xam ne tey jii ñoom ñoo nar a gën a bëri ci Association des maires du Sénégal.
Parti socialiste moom it rafetlu na ni ñu tabbee Aliou Sall, nee na moom it dina lal ay discussion, maanaam waxtaan ak ñiñ ko war a waxtaanee.
Ku déglu candidat bi nga xam ne ni mooy candidat à la candidature bi, muy Alioune Ndoye, muy notre collègue Alioune Sall, nga xam ne ak moom mën nañu déggoo ak ñëpp ci biir Benno Bokk Yaakaar. Mu nekk candidat wu tous les maires issus de Benno Bokk Yaakaar, tous les maires, quelles que soient les sensibilités. Alioune Ndoye moom ci boppam candidature am rafetlu nañ ko parce que am na légitimité, am na droit nekk, mais moom moo wax ne du candidat wu parti, du candidat wu coalition. Te comme Alioune Sall ak ñun ñëpp d'accord nañ ne dañu war a waxtaan ak moom, te jogu nañ ci waxtaan ak moom, dinañu jubóog moom ba déggoog moom ci candidature boo xam ne nii moom ci moom dina gis ci li ñuy def, dina gis moom ci li ñuy def.
Aliou Sall nag li mu xamle mooy lépp lu ñu nar a jël ni dogal dinañ ko waxtaanee, càmbar ko ba mu leer. Ci loolu muy woo ñépp ñu waxtaan, ànd juboo.
Thierno Souleymane Baal, fondateur de l'Alamiyat, mooy titre boo xamante ne ab téere bu bees la. Mamadou Youri Sall moom moo ko bind. Moom nag gëstukat la nekk ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Nee na nag li mu jublu ci téere boobule moo di rek dellusiwaat ci jaar-jaaru nit ku sell kookule, waaye itam ci liggéey bu am solo bu mu doon def. Liggéey boobule sax mu jàpp ne ñi ñu jiite léegi mën nañ cee sukkandiku ngir rek di amal lu ñu duppee bonne gouvernance. Dañ ciy teewlu Codé Ndiaye, Modou Diop.
Bind yi Thierno Souleymane Baal moom moo ko bindoon ci loxoom booba ak léegi am na 300 at. Mamadou Yuri Sall di dellu si dunduk nitu Yàlla bile.
Jàngat ci moom loola wax léegi bari na ci politique rek, moom ci xaw a gënal li ñuy wax jikko ju baax ci politique. Thierno Souleymane Baal bi mu koy wax boobu temps Europe waxaguñ ko. Jikko ju baax ci politique, njub ci politique, maandu ci politique, doylu ci politique. Bi mu ne kii jiitu nii la war a mel, da nga war a am xam-xam, kenn waru ko doonante njiit. Bu ñu la gisee sa alal fës ba jéggi dayoo, dañ la folli, fal ak folli mu andi ko.
Gëstukat bi jël xalimaam ngir rek mën a fexe ba ndaw ñi xam histoire Sénégal.
Dama xool samay doom ak samay rakk ñu war a xam Thierno Souleymane Baal, xamuñu ko, mu xaw ma naqari. Ma ne comme mën naa bind, naa leen jagleel tuur ci sama temps ndax ñu xam Thierno Souleymane Baal. Loolu mooy principale motivation. Dolli ci man mën naa jàng arab tuuti, te xam naa li ñu bind ci arab mooy gën a feeñal suñu histoire. Te ñi ñuy jàngal histoire léegi, ñu génne département histoire, ñu si gën a bari jànguñu arab. Boo demee département histoire tey bu université Cheikh Anta Diop, gisuma fa ku jàng arab, te ñoom ñooy bind suñu histoire. Te li gën a bari li ñuy bind suñu histoire ci arab la. Histoire.
Mamadou Youry Sall di ñaax ay naataangoom jàngalekat ñu daal di bind ngir rek fexe ba élèves yi ak étudiants yi mën a jëfandikoo xam-xam bi nga xamante ne moom la fi nitu Yàlla yi bàyyi.
Codé Ndiaye ñu koy jaajëfal. Ni ma ko waxee woon ci bopp xibaar yi, ab pàcc bu yaa la ñu jagleel kuréel bi ëmb maire yi ci Sénégal. Association des maires bu Sénégal nag jàppale ne ab kuréel la boo xamante ne dañu ko taxawal ngir rek mu yokk doole maire yi, ngir maire yooyu le mën rek di saafara jafe-jafe askan wi. Kuréel la boo xamante ni itam dafa war a moom boppam, maanaam warul daal fës ci wàllu politique. Loone la ko Alioune Ndoye gisee, moom nag dafa bokk ci bureau sortant bi, nekkoon sax trésorier bi. Moom jàpp na ni nag ñoom am na liggéey bu am solo boo xamante ni def nañ ko fii. Dañ ci ànd ak reportage Faty Dieng, Thierno Laurent Mendy.
Yokk doole njiitu gox yeex gox-goxaan yi, fexe ba yooyu leen njiit di teew ci ndaje yu mag yi am ci àdduna bi, jëmmal lii di décentralisation, bokk na ci liggéey bu association bi lëkkale maire yu Sénégal jot a def.
AMS liggéey na lu bëri ci représentation élus locaux yi dans les instances internationales, ci coopération bi. Tey AMS dafa présente par le biais de son président wala ay maire Dakar wala secrétaire général ci ay organismes internationaux. AMS am na taxawaay diplomatie internationale boobu.
Bureau bi fi nekkoon indi lu bees, fexe ba ñu moom seen bopp ci wàllu koom, waaye it indi ay jumtuwaay yuy saytu yooyu le koom. Ñaari mbir yu équipe bu Abdoulaye Baldé def ba noppi ne ñu.
Fexe nañ ba AMS am comptabilité. Bi ñuy ñëw, AMS amul comptabilité. Fexe ba règle de fonctionnement bi nga xam ne moom la suñu texte yi wax, ñu appliquer ko ci lépp lu AMS di gérer. Ñun dañuy fonctionner itam ak li ñuy wax dotation buy jóge ci état.
Bu nu sukkandikoo ci trésorier général bi ba noppi itam nekk candidat ci bopp boobile kuréel AMS nag, commune yi ñoom ñooy gën a yëg njëriñam.
Intercommunalité, maanaam ñu am solidarité suñuy biir entre communes yi, ki mën yóbbaale ki mënul, ki am li ñuy wax benn idée wala programme bu baax, keneen ki mën cee roy, lépp ci njëriñu askan bi. Donc loolu la AMS di taxaw. Dafa am ay pàcc yu ñu jagleel, waaye xaalis bi waroon yor pàcc yooyu joxuñu ko ni mu waree. Ñu ne loolu nañ ci liggéey, mooy fiscalité locale bi nañu liggéey pour développer ko.
Lu jege 60 at gannaaw ba nu ko taxawalee, kuréel gi lëkkale maire yu Sénégal nee ñu gouvernance locale ak décentralisation ñoom dañ koo yàgg xeex. Association bi nag ñi ci bokk ne du yëngu ci wàllu politique, waaye nag mbir mu baax la ci ki koy jiite, rawatina bu nekkee ni dafa jokk ci benn parti politique.
Faty Dieng, association boobule nag képp koo xamante ni maire nga bëgg nga ko jiite jamono yi nag ci assemblée générale bi ñuy waajal, APR ak PS ñoom ñooy jongante, ñoom ñoo am ay candidat. Jàpp na ne nag ne poste bu am solo la bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne dañoo am xam-xam ci wàllu décentralisation, ndax nee nañu ki ko jiite mën na koo jëfandikoo ci wàllu politique, waaye lu gënoon daal moo di ñu liggéeye ko lépp lu jëm ci wàllu développement local. Dañ ciy teewlu reportage Aminata Mbari Sow, Thierno Laurent Mendy.
Ajjuma ak samedi gi ñu dugg daañu xam kuy uute Abdoulaye Baldé ci kanamu AMS. APR ak PS ñoom ñëpp am nañu candidat. Lii di présidence association des maires du Sénégal nag ñu bëre di ko xëccoo ndaxte dafa am lu ci nekk.
Élection yi en général parti politique yi ñoo ko yore, ñoo ko téye. Donc parti yi bu ñuy guerre foofu pour seen parti jiite la. Seen parti bu jiitee daf leen di tax a gën a visible, dañ leen di gën a fésal, dañuy gën a fés. Léegi nag fés boobu moo leen di jox ay relation.
AMS dafa war a nekk mécanisme boo xam ne mooy nekk interlocuteur digganteem entre élus locaux yi ak état bi. Donc ki fay nekk di fa taxaw dafa war a nekk koo xam ne li ñuy jiital comme critère pour fal ko compétence la.
Ba nga xam ne ki fa nekk dina mën a xeexal collectivité locale yi.
Su dee sax AMS boobu day tax ñi nga xam ne ñoo jiite gox goxaan yi daañu gën a développer seeni gox, teewul tamit ñi ko yore dina tax ñu gën a wone seen mën-mën ci wàllu politique.
Boo jiitoo da ngay fés, boo fesee da ngay fesal sa parti. Fesal sa parti mooy nga yokkal ko électeur. Loolu mooy mbir mi. Parti yëpp loolu la ñuy fexe yokk seeni électeur.
Ak acte 3 de la décentralisation, ki war a nekk ci boppu Association des maires du Sénégal daa war a xam ci yan tëralin la réforme boobu lee nekkee. Loolee rek mooy tax ñu mën a développer gox goxaat yi.
Askan wi nag ñu bëri ci ñoom xamuñu woon ne am na ab kuréel buy dajale maire yi ci Sénégal, waaye ñoom li leen gën a yitteel moo di ne maire yooyu nañu fexe rek ba liggéeyal gox yi, maanaam wàññi seeni jafe-jafe. Ñoom yooyu lee moo leen gën a yitteel, waaye du ay mbiru association ak leneen, ndax jàpp na ne loole yépp leneen moom moo ko lal. Dañ ciy teewlu reportage Pape Cheikh Ndiaye Diouf, Modou Diop.
Association des maires du Sénégal léegi ñu tabb seen président bu bees. Ñu doxantu ca université Cheikh Anta Diop. Ki ñu njëkk a dajeel Mohamed, ndax moom xam na lan mooy Association des maires du Sénégal AMS.
Xam naa AMS, mais pas tellement, pas tellement daal.
Xam ko loolu, ndax xale yu jigéen ñi ñoom xam nañ lan mooy AMS.
Lan mooy loolu? Déedéet. Non, xamuñu ko de.
Waa ji moom di ñu xamal lan mooy AMS.
Oui, l'association des maires du Sénégal.
Ñoom ñii ñu ci bëri xamuñu lan mooy Association des maires du Sénégal, waaye ñoom lii la ñuy xaar ci ñoom.
Xanaa ñu defar fi ñu dëkk rek, waaw. Ñu bàyyi politique yi, waaw, te liggéey. Comme peuple bi ñoo leen fal moom, dañoo war a liggéey.
Ñu xool chaque collectivité locale lan moo nekk priorité bi, après ñu jëm si kii rek, ñu jëm si avancé.
Comme acte 3 décentralisation bi dafa gën a yokk maire yi bii si biir Sénégal, ce qui veut dire que ni maire yi bëri nañ. Donc comme mbooloo tam doole la en quelque sorte, donc war nañ mën a gën a développer suñu gox goxaan yi.
Sénégalais yu bëri xamuñu lan mooy Association des maires du Sénégal AMS, ba tax na ñoom ñi ngi ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñooy élus locaux yi ngir ñu gën a sóobu ci liggéey bi.
Tàggat yaram, gaynde yu Sénégal yegsi nañu ca Mongomo. Bu ñu sukkandikoo ci Amadou Kane, topp ci ki jiite Fédération sénégalaise de football, jël nañu matuwaay yi war ngir rek gaynde yi nekk ci condition yu mucc ayib foofule ca Guinée équatoriale, ñu mën a itam jongante ni mu waree. Moom Amadou Kane dañuy teewlu ay kàddoom ci micro suñu envoyé spéciaux foofule ca Mongomo di Cheikh Tidiane Diaw Amza Diallo.
Yàqare juddu woon ci dëkkuwaayu gaynde yu Sénégal fële ca Mongomo, waaye mu mel ni tey ji coow loolu weesu na. Guney Alain Giresse yi dinañu dëkk fu baax.
Bu ñuy attribuer hôtel yi, sincèrement hôtel bi bokkoon na ci hôtel yi nga xam ne moo gënoon a yàgg, bokkuloon, amuloon norme yëpp, surtout si fu waroon recevoir délégation bi. Mais quand même dañu exiger waxtaan ak autorités yi ba finalement borom hôtel bi tamit dugal ci loxoom, def ci lu mu mën, ba quand même tey def naa ne bokk na ci hôtel.
Ngir sottal loolu nag, nguuru Sénégal dugal na loxoom ci poos, fexe ba changer bërëb bi nga xamee ni ay bés ci ginnaaw melul woon nii.
Suite bu ne 300 000 la, bu ne 300 000 francs lañ koy fay. Loolu nag xamoon nañ ko balaa tey, parce que ñetti mission yi ma fi def, bu ma demee man, bu ma fi ñëwee ak consul bi ak président sénégalais yi, loolu lañ d'accord ak hôtel bi 300 000, parce que CAF dafay jël seulement 30 personnes, le reste de la délégation ñun ñooy seet. Te CAF nu mu ko gisee woon mooy ñu def fale, maanaam néeg bu njëkk bi, mais ñun ñoo gis ne que fii la ñu war def, ñu wax ko nguur gi, nguur gi d'accord fay.
Li ci des nag mooy guney Alain Giresse yi bay seen waar, te loolu dinañu ko tàmbalee ci 19 ci weer wi ñu ne ci seen diggante ak Black Star yu Ghana.
Alassane Ndour nekkoon fi international sénégalais, bokkoon ci finaliste yu bu CAN 2002. Moom nag nee na xelam dal na ci gaynde yi ndax nu ñu tàggatoo foofule ca Maroc. Gis na sax ne ñaari victoire yi nga xamante ne am nañ ko ci kanamu équipe yi di Gabon ak Guinée Conakry day wone rek ne gune yi Alain Giresse yi ñu ngi ci forme, ba tax na daal mën nañoo njort ne dinañ def compétition bu baax. Loole nag ci rubrique Minute CAN bi dañuy teewlu ay kàddoom moom Alassane Ndour ci micro Mamadou Ndiaye.
Chance pour am dara, parce que wane nañ ne vraiment équipe bi baax na, wane nañ ne am nañ potentiel. Maintenant foog ñu xam ne vraiment buñ ko gëmee, foog ñun tamit, ñun ñi nga xamante ne ñooy seen i ay grands frères, ñu pousse leen, ñu accompagner leen. Sénégal bi yëpp tamit taxaw ci ginnaaw équipe bi, parce que équipe bi tey moom la fi Yàlla teg, donc foog ñu jàppale ko ba Yàlla may ñu ndam. Donc loolu yëpp tamit, ça tout dépend tamit équipe bi nu muy entamé CAN bi, parce que CAN bi du affaire caaxaan. Da ngay ñëw entamé ko vraiment en tant que compétiteur, ba pare en tant que aussi joueur d'expérience, parce que il faut pas que ñu ñëw parax patax affaire yi. Bon, équipe bi préparation bi jaar na yoon, dem nañ El Jadida, deux matchs, on a marqué sept buts, je pense, ci deux matchs yi ou six. Donc je pense que c'est pas mal, jël deux buts, résultat yooyu baax na, c'est bien pour le groupe, mais il faut pas que ñu arrêté wu ci loolu.
Ci gëstu bés bi la ñuy yegg si homme wala phénomène de l'année 2014, Samba Sine la alias Kouthia, moom humoriste bi di liggéey nag liggéey bu rafet fii si télévision Futurs Médias. Ñi nga xamante ne nag ñooñu leen la àndal ci liggéey bi joxe nañu seen xalaat ci liggéey bi nga xamante ne Kouthia mi ngi koy amal, personnalité itam yi nga xamante ne mu ngi leen di toppandoo bés bu Yàlla sàkk. Ñoom it rafetlu nañu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ne Kouthia mi ngi koy def. Jàpp nañ ne artiste dëgg la, mën li muy def te it di ci dem ba jeex. Dañ ci dellu gëstu Aïssatou Paye Fall, Thierno Laurent Mendy, Adama Gueye.
Ñenn ñi di muñ, di ree, di xaxataay, seeni kanam leer loolu. Ñoom ñépp ne jàkk télé bi. 6 waxtu jot na, émission Kouthia bi door, kenn noyeetul.
Soo mer wala nga stressé wu, boo seetaanee Kouthia, vraiment da ngay fàtte lépp, lépp ngay fàtte.
Man su ma amee problème, su may seetaan Kouthia moom, sama problème maa koy fàtte quoi.
Li muy def, boo koy seetaan, sa xel du nekk ci jëw, moom rek ngay seetaan. Li muy def rafet na lool.
Ñii ngeen di gis nag bokk nañu ci ñi mu gën a sonal, waaye meruñu benn yoon ndax liggéey bu rafet bi Abu Bilal di def.
Ku man li moo def la te daf koy def ak xol, mais aussi def ko ak mën-mën. Sénégalais yépp wóor na ma ni ma ñu ngi suivre Kouthia, ndax man amatuma jàmm ci dëkk bi. Fu may dox, gars yi ni ma Kouthia di lakkal na la. Xale yi tuuti yi sax, su may dox ci mbedd mi yenn saa yi di dox dara, dégg kenn du wax barke Sëriñ Saaliw. Nit ñi bëgg nañ ko, waaye danaa wax ni lakkal na ma.
Kouthia pour man dépassé na sax ay homme de l'année, ay phénomène de l'année. De tous les jours phénomène la moom, bis bu nekk mu am fu mu génnee yëngal Sénégal, reeloo nit ñi, sa coono, sa naqar, sa tiitaane, loolu lu la jaaxal boo toogee janoog Kouthia, loolu day naaw. Kuy faj Sénégalais yi, nee naa man Kouthia mooy docteuru Sénégal. Li muy liggéey, aar bi muy génne, mais li muy joxe xam-xam ci nga xam ni Sénégalais yi fekkewul, xamuñu ne géej gi riir, di leen jàngal, wax leen li ma xew ci réew mi.
Nit ñi sopp ko lool, kenn bañu ko, ba tax directeur programme TFM bi di seede.
Du comédien rek Kouthia, ci li muy def daf ci wax ak askan wi ci wàllu xew-xew yi nga xam ne moom moo xew Sénégal ci wàllu politique ak ci yeneen ak yeneen. Kouthia talaam mënuñu ko expliquer, Yàlla moo ko ko may. Dafay boole xol yi, boole religion yi, boole nit yi. Et je pense que moom laay wax ni c'est très réfléchi. Kouthia, c'est pas que pour faire rire. Kouthia, c'est pour aussi faire réfléchir. Kouthia aussi am na ay côté am yoo xam ne il faut ñu gérer ko, parce que c'est un artiste. Des fois mu xaw a déconner tuuti, dugg na fi génn fii ci, c'est du Kouthia, mais je sais que au fond, ci biir xolam, fii muy liggéeyee, am na fu mu ko toll.
Àndandoo bu yàgg tax Pierre da Silva, réalisateur, moom itam bokk ci ñi koy jox, bokk ci ñi koy seedeel.
Kouthia nitu neen la, lépp lu mu am da koy partager ak nit ñi. Lu mu am si plan professionnel day dem ba jeex. Lu muy def du xool. Des fois yow sax da nga koy ne non, bul fàtte ni da nga am njaboot. Mu ne la non, li may def nii mooy dundal sama njaboot.
Lenn rekk tax ko jóg lu dul bégal ñi koy seetaan, ba tax day dem ba jeex ci li muy yëngu.
Chaque jour nga gis koo xam ne mosula seetaan, day dégg rek Kouthia, Kouthia, Kouthia. Donc toujours damay jàpp ne tey laay soog a commencé. Loolu mooy tax toujours may jàpp ne, parce que boo demee ba miim sa public rek mun nga lâcher. Te man damay jàpp ne chaque jour da nga war a prouver ne am na koo xam ne day toog tey na xaaral ma seetaan Kouthia, du ma reetaan loo. Am na ñu koy wax tey moom Kouthia du ma reetaan loo, wala li ngeen Kouthia bi may dégg, Kouthia bi may dégg nii. Loolu mooy tax ñuy génne énergie. Waaye tamit groupe bi ngay nekkal, ñi ngay nekkal, ñi ngay gis, waxtaan yi am ñu ndaw yi ngay for, yooyu da lay motiver, donc ba ngay gën a am inspiration chaque jour.
Ci kaw li lépp seede bi doon benn, kenn ŋàññu ko ci lenn, mu wéy di ñu bëggal, wàccel ñu coono ak stress ci kaw Xaxataay Show bu amul fenn.
Aïssatou Paye Fall ñu koy jaajëfal. Yéen it naka noonu ci teewlu bi. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi, di leen dig daje ci suñu yeneen jotaay xibaar, di leen ñaanal kendalu jàmm, di ko sàkku ci yéen.